Salaamaaleykum mbokk ñu seetaan à travers MPROD TV, may amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Li ma leen di wax chaque jour, nee naa leen li leen yéem, li leen jaaxal, ci li leen bëgg, li leen di neex, ci lay dox, ndax MPROD du ay fo, du ay caaxaan, du ay mbili mbili mbàcc. Nee naa la ma am tey nag invité de marque, macha Allah, koo xamante ne daanaka ba mu nekkee Sénégal ba tey kenn gisagu ko, yenn sites yi jël ko, mais tey may nañ opportunité ñu toog jàkkaarloog moom, war a waxtaan ak moom, muy benn Sénégal Gambien boo xamante ne Gambien du moins, journaliste la, jóge Gambie ñëw Sénégal, nekk biir TFM, di xale bi nga xamante ne actuellement fi réew mi toll, réew mi ñu ne nii mooy toj TFM, macha Allah, di ko dëbb, di ko massacré ba mu nooy nepp. Ñu gën ko xam ci Awa Gaye. Awa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Ay ca, mi ngi noonu, dégg ngeen ko boobu, ku dégg kàllaamam xam ne vrai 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 Gambien la, macha Allah. May am ak moom waxtaan wu rëy tey, ñu war a jàkkaarloo Awa. Baa xam nga ne sama jàkkaarloo yow du yomb.
Well, xam naa ne depuis ma ñëw fi ba tey daw naa interview bu nekk, but xam naa ne Medoune moom mënuma ko rëcc benn yoon, ndaxte ma ñëwee ba tey, ma ko xamee ba tey, mu nekk nit ku baax te di ma yedd tout le temps, defal nii, defal nii, moo tax ma ñeme ko and ma ne xaaral, pourquoi pas ma ñëw try, ma wax rek loo leen ma laaj.
Mi ngi noonu, ma wax rek looloo ma laaj. Ci liy njëkk a dugg ak yow, nga wax ñu kan mooy Awa Gaye, fi nga juddoo ci Gambie, sa parcours, fi nga jaar ak lan moo la inspiré, lu la motivé maanaam ba nga dugg ci métier journalisme.
Maa ngi tudd Awa Gaye, sama papa di sénégalais, sama yaay di naar, ñoom ay mauritanien lañ, ñu dem Gambie màggee foofu noonu. Donc mun naa wax ne man diggante naar ak tukulóor, parce que sama papa Haalpulaar la, sama yaay di ñoom di ay naar, ñu sama ñoom maam di doon ay shérif. Loolu moo tax man dama naan sax duma Sénégambien, but I am a Muri Sénégambien, mooy Mauritanien, sénégalaise ak Gambien. I am a true West African daal. Ma juddoo Brikama, yaroo Brikama presque. Teel naa fa génn nag, dem am feneen fu ma dëkkoon, am sama benn tante bu ma dëkkaloon, sama yaay joxoon ma ko. Mais daanaka lépp lu Awa doon, lépp lu Awa nekk, Gambie laa ko xamee, Gambie moo doon sama lépp daal, sama everything.
Am na solo, am na solo, macha Allah. Gambie moo doon si lépp. Sa jaar-jaar, maanaam say jaar-jaar, bon ci mënee dikkal ak lan moo la motiver ba tey nga choisir nekk journaliste.
Awa nag dafa mës a yëngatu. Maa ngi fàttaliku sama yaay, su ma naan coow may nekk xale, daf ma naan ne yow soo nekkutee journaliste da nga mën a laajte, dina ma bett, parce que tamit dafa teel a xëj na xam man lan mooy sama fort, comme niñ koy waxee, and mu motivate ma, mu jàppale ma si mooy li nga xam ne mooy journalism. Man nag sama vie yëpp, ñetti affaire laa mosoon a bëgg a nekk. Benn mooy nekk media personality, mooy nitu média, wala ma nekk an international fashion designer, wala ma nekk an air hostess boo xam ne damay, I'm going to be very remarkable si àdduna bi. Fu ñu tuddee Gambia wala fu ñu tuddee Africa, dinañ fa tudd sama tur. Ma yàgg bëgg yegg foo xam ne pour represent Gambia, waaye pour represent Africa, parce que man I am so proud of being an African. Ba tax na sax xëy na su ma doon choose sama teint, dama doon choose pour nekk ku ñuul kooku comme yow sa teint bi. Man dama bëgg noir. Donc li ma inspire nag pour ma nekk journaliste mooy pour nekk the voice of the voiceless. Soo nee the voice of the voiceless, nu ma ko mënee tekkee si olof mooy nga waxal ñi nga xam ne amuñu opportunity bi pour wax. Parce que bi may commencé si télé Gambie, dama doon def émission xale yi. Ma nekk koo xam ne nag dama yàgg bëgg affaire xale, affaire jigéen. Ma nekkoon the voice of the kids, ma yore woon li nga xam ne mooy children's television programme fële ne la sa GRTS. Bi may commencé GRTS nag, xale laa woon, xale bu ndaw, parce que maa ngi fàttaliku bi may njëkk a dem si Alhaji Lamine Manga, boobu ay 17 ans, presque 18 ans laa am. Sama 18 ans matagul actually, si laa dem si Lamine Manga, mu tette ma, di ma woon nii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar. Ba benn bés mu ne ma: "Awa." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma ne: "Yow Doo nitu rajo, yow, you are meant for the camera. Loolu duma ko mës a fàtte. Ma ne ko caméra, ma ne ko ma lan lay wax si caméra? Mu ne ma ne da nga waane, da nga sob, so you are meant for the camera. Dama sob in a way boo xam ne damay bëgg a laajte, damay bëgg a gëstu, waaye tamit damay always bëgg a fësal li nga xam ne mooy lu baax. Musuma ñaan Yàlla nag fësal loo xam ne dafay affect vie wu nit ki si lu négatif. Donc lii moo ma inspire pour ma nekk the voice of the voiceless, waaye to be specific, xale yi ak jigéen ñi.
Waaw, macha Allah, dégg ngeen kàddu am solo yi. Tey tonton Medoune, émission bi nag wàcc, ndax man français laa dégg, aw anglais lay wax. Amul benn problème, man mun naa dégg lu ne, ndax Medoune Diouf waajal na ma, tubaarikàlla, Medoune waajal na ma the voice of the Voiceless, c'est-à-dire nga nekk baatu jigéen ñi ak xale yi, askan wi.
voiceless. Baatu ñi nga xam ne amuñu opportunité bi pour ñëw fës, pour wane seen bopp, pour wane li nga xam ne loolu la ñu mën a def, comme just the voice of the voiceless, pour waxal ñi nga xam ne daal amuñu voix.
Waaw, maanaam waxal ñi amul kàddu. Mi ngi noonu.
Jottali kàddu.
Jottali ñi seen kàddu mënut a yéeg, ñi seen kàddu nekk suuf, nga jël ko jottali ko. Am na solo, macha Allah. Ah, loolu lay tekki, loolu lay tekki. Olof dafa xóot te dafa yaatu, macha Allah. Mu mel ne télé tamit bi nga xamante ne mooy télé Gambie, def nga fa benn durée, mun nga ñu ci dikkal?
Loolu dafay indi sama tout le temps nit ñi dañ may laaj: "Awa, kañ nga commencé média? Kañ nga commencé média?" Bi may commencé média ak léegi presque 10 ans si média bi laa yaroo. Bi ma xamee sama loxo ndeyjoor ak càmmoñ ba tey, ma commencé di def li nga xam ne mooy média. Ma sob nag fépp foo xam ne nit war na fa mën a taxaw pour am lu muy express, dama fay dem di wax. Depuis maa ngi école, ma nekkoon présidente li nga xam ne mooy the press club. Kon affaire média, man dama ne journalism dafa nekk ci sama deret. Exactly, it's my passion, and then Yàlla def ma, defal ma pour ma, is it, I don't know how to say it, it's my passion, and with the help of God, Yàlla jàppale na ma ba tey lum tuuti tuuti maa ngi ci def li nga xam ne maa ngi ko ci war a def. Maa ngi jéem nag ba tey, mënaguma lu bari, but I am trying, ndaxte si li nga xam ne loolu nga yaroo, fii laa yaroo, si média laa yaroo, loolu laa xam. Communication is everything that I know.
Ah, mi ngi noonu, ay ay anglais la làkk, waaye man du ma ci sori ndax du ma fi wax dëgg am tere tey gars yi dinañ commentaire ree ba këpp. Voilà, man français laa dégg, tonton Medoune, te français bi sax tamit eggul ci benn niveau bi dañ koy takkale. Ba tey Awa, nga nekk Gambie, macha Allah, marqué fa sa empreinte di xale, jóge Gambie ñëw Sénégal. Sa ñëw Sénégal nu mu la dikkee ak lan moo la inspiré nga ñëw Sénégal? Ndax da nga ba ngay ñëw da nga visé woon pour ñëw TFM direct, wala am na yeneen télé yu la contacté woon, wala da nga ñëw rek direct ñëw TFM?
Balaa may jóge Gambia ñëw Sénégal, il faut que ma remercier Gambia, ma wax Gambia thank you very much, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw su ma santee Lamine Manga, Sidi Ndiaye ak ki nga xam ne tamit mooy Fatou Sané Cissé ak Tidiane Diané ñi, il faut que ma remercier leen, ak ki nga xam ne mi ngi tudd Anti Fatou Sène Gueye Ndioro, mu jàpp si man torop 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 torop. Di jaajëfal the entire GRTS. GRTS mooy Television Gambia, ndaxte tey Awa su amee fitu toog si beneen pays boo xam, beneen réew boo xam ne man juddoowuma fii, xaw ma fi lu bari, kon ñoom am nañ lu ñu def si man, ñu jàngal ma ci lu bari bari, jàngal nañ lépp loo xam ne nit war na koo mun a xam in terms of media, in terms of li nga xam ne mooy sa personality, parce que personality dafa am loo xam dafa important, ndaxte nit ki boo xamutee sa bopp, doo mun a am xëj fu nekk, doo mun a toog fu nekk. May remercier waa GRTS, di leen remercier, di leen wax thank you so so much, Fatou Sané Cissé ak képp koo xam ne yaa ngi biir GRTS. Su ma limee rek damay juum, ak ki nga xam ne ndeysaan kooku saa yu nekk daf ma daan oo ba ma ñëw, mu ne ma: "Awa, bul découragé, man dafa am benn vision bu ma am, Si yow mooy Mr Cissé bi nga xam ne mi ngi Inside Training Center. Foofu laa defee suma journalism course balaa GRTS di ma yóbbu Turkey pour ma dem jàngi, pour ma dem def yenn formation of television ak li nga xam ne mooy news reporting and writing, parce que man dama daan bind ay journal, di def sama reportage.
Nga nekk.
I am a journalist. Lu garaaw GRTS mooy yow mi présenté journal, mun nga def entertainment, mun nga def lu nekk. Dañ lay déjà préparé pour angle bu nekk. Man tey foo ma yóbbu dinaa fa dem. Xëj na Sénégal dinaa am benn barrière, mooy français bi, but journal olof ba ma taajee en nga won ma naka la, I can do it. Foo ma taaj in terms of media, dama koy def. Damay produce, damay direct, damay scripting, damay def my script, lépp loo xam ne daal basically is television, man loolu laa xam. That's what I know.
Mais sa ñëw Sénégal?
Dama sëy, sëy moo tax ma ñëw Sénégal. Maa ngi fàttaliku 2016 laa ñëwoon Sénégal. Ma am ku ma dajal, mu ne ma: "Yow da nga war a ñëw Sénégal pour ñëw fii si télévision TFM." Ma ne ko: "Télévision TFM?" Ma ree and that is it. So ma dellu. Ma delloo Gambie nag, ma continuer samay jàng, continuer sama liggéey, parce que nee tamit am na nu ma yaroo. Sama yaay, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana bu baax a baax, parce que xam naa ne bu doonul woon moom tey Awa Gaye kenn du ko xam. Waaw, sama yaay nekk na koo xam ne daf jaraloon na ko mu joxe bakkanam pour man. Pour li ma naqare si sama life in terms of sama carrière mooy fu muy commencé neex la Yàlla def li gën. Sama yaay xëj na Yàlla moo xam li gën. She could have been here ba ci kanam tuuti, parce que mooy sama number one pillar, mooy sama foundation, sama number one critique, mooy sama lépp daal basically. Sëy ba ma sëyee ma ñëw Sénégal. Ma ñëwee Sénégal, Buuba Ndour invite ma si li nga xam ne mooy 8 mars. Am na benn 8 mars jàkkaarloo bi nga xam ne dañu gisoon jigéen ñi ñoo ko doon def, Dieynaba Seydou Ba doon ko présenté. Ma ñëw foofu noonu. Depuis ma ñëwee foofu noonu nag ba tey, Buuba ne ma: "Yow da ngay des fii nii, da ngay des Sénégal, nga ñëw def li nga xam ne mooy télévision fii nii." Waaye Buuba nekk sa xaritu sama patron bi ma jàngal métier bi may def, mooy Alhaji Lamine Manga Sénégal. Pour ma ñëw TFM, dëgg la am na yeneen télé yoo xam ne xëj na bëggoon naa fa dem, parce que soo ñëwee si réew am ñoo xam ne du ñàkk ñaar oo ñetti nit xam nañ la. Am na ñoo xam ne bëggoon nañ ma dem foofu, ba then man ma ne fii laa bëgg a dem, and then ma gëm ko lool, parce que tamit sooy jógee fu, soo amee foo jógee, da ngay ñaan Yàlla nekk si même niveau o niveau bu ko gën a high. And macha Allah, loolu moo indi sama ñëw daal TFM. Boubacar Ndour nekk ku baax si man lool, nekk nit ku baax. Waaye mu ñëwee ba tey, kii di Birane, kii di Njaga, kii di Youssou Ndour, wax dëgg neex Yàlla, xale laa, but am nañ fuñ ma teg, am na benn respect boo xam ne jox nañ ma ko, am na benn courage boo xam ne ñu ngi may encourager tout le temps, di ma jàppale. So basically li moo indi sama ñëw Sénégal, sëy, ñëw soog a liggéey TFM.
Am na solo. Gis ngeen li ko indi Sénégal muy sëy, soog a liggéey. Da nga sëy.
Dama sëy si.
Am na solo, dëgg naa lii tonton bi du ñu lay wër ay wax la bëgg. Macha Allah, am na solo. Gis nga ni ñu dikkalee ci li nga xamante ne mooy parcours am, ay jaar-jaaram ak ni mu def ba ñëw fi nga xamante ne mooy Sénégal. Ah, mu mel ne da nga laal benn point bu sensible sànq, muy ki nga xamante ne mooy sa waajuru jigéen. Ma la koy jaalewaat, di ñaan Yàlla na suuf fu mu tëdd oyof ci kawam, suñu borom xare ko àjjana yi gën a kawe ak way dawle yi mu fa fekk, yi leen fa fekk yëpp. Mais sa yaay ci sa carrière, sa yaay ci sa carrière, boo ci mënee ñëwal.
Yaa ngi dugg foo xam ne it's a bit crazy. Sama yaay, ndeysaan, sama yaay, she's my everything. Bi ma juddoo ba bi may xam xàmmee sama ndeyjoor ak càmmoñ, moom rek laa gisoon. Moo ma nekk, moo fa nekkoon yaay, papa, bàjjan, maam, lépp loo xalaat nit war na ko soxla ci mbokk, sama yaay moo fa nekkoon pour man. And am na maa ngi fàttali ko première fois ma dem di liggéey télé, waxuma ko ko.
Dama dem, ma ne ko tey de dafa am fu may dem, maa ngi ñëwaat. Mu ne ma: "Xanaa yow liggéeyi woo?" Ma ne ko: "Axa keñ." Ma dem si télé bi, am naa télé ba presque 2 semaines. Ma ne ko ne parce que instant boobu noonu sama yaay comme su daan seetaani télé, dafay am suñu benn kër tante bu mu daan dem, Oumy Sow, foofu la daan toog di seetaan télé. Léegi mu toog nii rek rek ma fël si télé bi, mu ne: "Kii kan la? Xanaa kii du Awa de?" Après sama yaay toog mu jooy. Nekkuma fa woon de, waaye si li ma dégg mu ne: "Alhamdulillah rabbil alamin." Ma ñibbisi si kër gi, balaa may ñibbisi keñ am ku ma woo ne ma: "Yow de, sa yaay mu ngi la doon seetaan tey télé." Ma tiit nag parce que tàgguwuma ko, parce que tamit xëj na bu ma ko tàggoon dina doon xaw a tiit: "Waaw Awa, na nga kii, da nga nii, defal nii, defal naa", parce que sama yaay, she's very protective of me. Waaye ma ne: "You know what, xaaral ma dem risqué ko en ma def ko." Lamine maa nga jàppale ma si torop. Noonu laa demee. And bi ma ñëwee, ma dem ma laaxatu. Dafa bëggoon may toggu ak yooyu, ma dem jëndi ay affaire ñëw di togg. Mu fekk ko si néeg bi, ma ñëw, ma ne ko: "Mère, tey lii ak lii ak lii laa indi ak yooyu." Mu ne ma ne: "Awa, yow balaa ngay dem si télé." Ma ne ko: "Yii, xaaral, xaaral ma expliquer la, parce que man dama bëgg sama yaay ba dama ko ragal. Man Awa Gaye, man dama ragal sama yaay. Képp ku ma xam, ñu may seetaan nii xam nañ loolu, man dama ragal sama yaay." Ma ne ko: "Non, non, non, xaaral ma expliquer la." Mu ne ma ne: "Non, balaa ngay dem def dara, danga ma war a wax ma ñaanal la." Ma ne ko: "Ah, ok." Ma ne ko: "Xaw ma woon ne, ma foog ne danga may dóor wala dara." Mu ne ma: "Déedéet." Sama yaay noonu la téyee samay loxo ñaanal ma ne: "Bu dee mooy li gën ci yow, yal na la ci Yàlla may ndam. Bu dee du lu gën ci yow, yal na fi yem." So I could fully remember loolu bi may am ay 19 ans la, côté boobu daal laa remember sama yaay wax ma loolu. Te boobu ba tey sama yaay bàyyiwut ma. Est-ce que xam nga lépp lu ma mus a sol télé, sama yaay moo ma naan: "Solal couleur bi, solal façon yére bi, bul sol lii, defal lii, bul def lii." Sama yaay moo tax ma xam, moo tax ma tàmm di sol lu jot ci télé. Toujours benn jour maa ngi fàttaliku ma sol lu xawoon a gàtt télé, sama yaay dafa mer ne lu lii bu ko mus a defati. Image boobu dañ am pour dindi ko sax parce que bugg ko woon, te gàttul woon boobu gàtt. Mu ne ma: "Non, ñu lay seetaan fii ba 10 ans wala 20 ans, bu ñu tegee sa image yow waroo rus. You should make sure ne sa image bi it is something loo xam ne da nga si proud." Mu jàppale ma ci lu bari, jàppale ma ci lu bari. Sama yaay mooy ki may ñaanal. Sama yaay, sama yaay, she's my everything.
Ah, tonton Medou, man sax samay bët a ngi taa ndax li ñuy wax doom ndeyam da caa foor, bu koy nampal da koy xool. Waajur dafa nekk lu foor ci doom, rawatina ak yaay nga xamante ne mook doom benn butit la, amul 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 benn loo xamante ne moo nekk seen diggante. Ah, dañ koy ñaanalaat, di ñaanal ñun suñu waajur yi fi des. Ah, Yàlla bàyyi leen fii ba ci kanam ba njaboot teral leen. Ah, Yàlla may la xolu muñ lekk, macha Allah. Dañuy génn si loolu nag fi mu ne nii, ma bàyyi la nga kiiwaat tuuti wala ma bàyyi la nga siroté sa jus tuuti rek nga ñëwaat. Ah, ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana, macha Allah. Du jaas, du jaas. Awa, nga ñëw TFM di marqué sa empreinte, macha Allah. Te tey boo xoolee xale yu si bari dañuy jug rek bëgg a dem si télé bu mag te duñu jàng si, duñu jaar ci yenn yi. Ban conseil nga leen di jox?
First of all, man lu may conseiller xale yi, surtout xale yi jigéen yi, bu dul xale bu jigéen sax, nga nekk jigéen en nga bëgg a dugg pas si média kese, but si lépp loo xam ne nit ñi dañ lay xam. First of all, da ngay sàkku ñaan si sa waajur. Sa waajur mooy sa foundation. Te lépp loo xam ne yaa ngi koy def, bul xalaat tey, xalaatal daa 10 ans, ndax lii buñ ko wonee, ndax dinaa ci am gàcce wala duma ci am gàcce. Suba di nga am ay doom te di nga am jëkkër, te avant doom yi di ñëw sax di nga am jëkkër, te di nga bokk ci benn famille, jëkkër boo xam ne am na nooy mel, duñ la nawloo, duñ la faale. Su la neexee nga mel ni uurul ay nin, su la neexee nga ñaaw, su la neexee nga xees, su la neexee nga bula, but personality ak dignity yow yaa koy may sa bopp, mooy valeur. Jigéen ñun, Yàlla daf ñu sàkk ba pare gënale ñu lépp ci àdduna. Donc loolu noonu buñ ko di fàtte, bu la dara jaral ci àdduna, yow jigéen bi, nga fowee sa image benn.
Bu la dara jaral ci àdduna, yow xale bu jigéen bi, ngay def naka sudul noonu juste pour ñu xam la, pour ñu gis la. Gis nga, nit ñi dofuñ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Yeah, so duma si sori bu baax a baax, parce que fii nit ku nekk bëgg nga nekk nit ku baax, bëgg nga ñu boole la si jigéen yu gën ci àdduna. Donc ñu gën a bàyyi suñu xel rek, mag ñi ñi ngi fii, ñu continuer di waxtaan ak mag ñi. Comme man dama waane, man ay xarit sax toujours dañ may mag. Man rarement ma ànd ak koo xam ne maak moom ñooy morom. Always damay ànd ak ay mag, understand nga? And then tamit média bi, il faut nga am sutura. Bàmmeelu biir is very important ci média bi. Du loo gis ngay wax, du loo xam ngay wax. Il faut nga am benn sutura boo xam ne danga koy am sa diggante yow ak nit ñi. Yes, it's very important. So that is it.
Ayca, muy kàddu yi am solo, macha Allah. Te man jàng naa ci, yow mi may seetaan di nga ci jàng. Am na solo, àdduna lépp sutura la, ndax doomu aadama boo gis ma ngay nëbb loo xamante ne ci biiram moom bugg nit xam ko. Kon ngalawaay bul xawee suturay kenn, ndax Yàlla daf ñoo suturaal par ni, kon nañ suturaal suñu biir. Buñ paree ci loolu, Awa, ñu gis ni milieu bi xaw na metti. Léeg-léeg dañ ciy jànkonteel ay jafe-jafe yoo xamante ne ay chantage laa ko mën a tuddee. Mus na la ci dal? Ak nga ñëwal ma ci la xamante ne ay reportage yoo mus a def, nga ñëwal ma ci yu la ci gën a neex ak yu la ci gën a marqué ak yoo xamante ne heure boo ko xalaatee sa xol jeex.
Man nag, on a serious note, musuma jànkuwanteel chantage bi ñuy wax, musuta am. Man musuma liggéey fenn, sama patron wala sama collègue wala kenn ñëw di ma won yenn ñàkk tànku ñàkk fayda wala yenn yi, musul am. Ah, amagut bokk laay wax. And in terms of beneen question bi, lan la sax? Beneen bi lan la sax?
Beneen question.
Non, parce que lii dafa nekk loo xam ne toujours man damay interview jigéen ñi, am na ñu ci ëpp dañ la naan dund naa lii, dund naa lii, understand? Man nag damay ñëw ci, dinaa ñëw sa question ba den damay ñëw ci lan moo ma motivate may def émission programme xale, surtout jigéen. Benn, sama yaay moo tax, parce que dama xam lu mu dund ci vie wam pour ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay doomam. Ma xam jigéen, man yaay laa, man yaay laa, jabar laa. Donc xam naa nekk jigéen amee sa kër ak nekk jigéen war a liggéey nu mu mel. Donc yooyu yëpp nekk loo xam ne moo ma gën a poussé si may interview jigéen ñi, di xamal nit ñi ne dara rek xëyul sotti, am na fooy jaar ak yooyu noonu. Sama reportage bu ma gën a neex, bu ma gën a fier, mooy bi ma demee Rwanda. Ñi nga xam ne ñooy the Pan African Parliament dañ doon organise benn kii summit boo xam ne jigéeni parliamentarians yi Africa yëpp dañu invite on over. Man ñu invité ma, ma dem defi reportage. Ki nga xam ne moo nekkoon the First Lady of Rwanda, Madame Kagame, moom ma am reportage bu ma def si moom. Loolu mooy li nga xam ne I'm so proud of it and dama ci fier so so much. Reportage bi nga xam ne daf ma touché, su ma ko xalaatee sama xol bi dafay jeex, mais daf may yokk jom aussi, mooy fo boobu Sénégal laa ko expérience. Dama demoon reportage, benn reportage jigéen, man ak Jili. Biñ demee reportage bi, ndaw si di jaay restaurant, mu am benn doomam bu jigéen bi nga xam ne vie wam yëpp si doomam bu jigéen bi la ko invest. Mère bi di wax lu muy dund digganteem ak borom këram ak doomam bu jigéen, mais lépp lu mu am doomam bu jigéen la koy defal, te pourtant moom moo gérer presque everything. Loolu ma xaw cee gis man sama histoire tuuti. Ma loolu bés boobu dama jooy bi Jili si boppam dafa jooy. Loolu daf ma marqué torop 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 torop, yeah.
Ay ca dala marqué trop. Mu nekk nit koo xamante ne macha Allah, moom nee naa la moom liggéeyam da du lépp lépp, mais li ci ëpp da ko focaliser ci li nga xamante ne mooy jigéen ak xale. Ñu gis ne yaa ngi def émission bu am solo nag, jëmale ko ci nga xamante ne femme entrepreneurs yi, ñi xam te ne dañuy yëngu ci wàllum entrepreneuriat, di yëngu ci wàllum liggéey, ci wàllum koom ak ci lu bari. Mais récemment ñu gis la jamono yi ci ginnaaw ki ñu ci mujjee jël di Jaaxa Cissé, Jaaxa Doucouré du moins, nga def ak moom reportage am solo. Nga ñëwoon ñu ci lu tax nga taamu ko ak sa diggante ak moom.
Jaaxa du sax man, bépp African bu jigéen, you should be very proud of her.
Ndaxte comme man li ma ne am, dama bëgg a nekk the voice of the voiceless. Moom dafa sacrifice life am plus experience am la use changer benn benn kii benn on Yeewu Leen.
Kon ni nga ko waxee noonu, loolu nga ma tontu noonu neex na ma, am na solo tubaarikàlla. Fi mu naan fi mu ne li gars yi di wax ci wàllum théâtre naan recevoir donné, ma ne li gars yi di wax ci wàllum théâtre naan recevoir donné. Waaw kañ, maanaam dékku ko pare joxewaat, dékku li ñu lay wax pare joxewaat, yaa ngi koy def ak man. Maanaam yaa ngi may tontu fi ma neexee.
Ah, ok.
Waaw, ba pare ci li may ñëwaat ak yow, comme ni nga koy wax, the voice of the voiceless, la voix des sans voix, maanaam kaddu ñi amul baat. Ci yow, ci loolu ngay dox. Est-ce que mënuñoo xaar bés ñëw Awa dugg ci wàllum politique pour taxaw jéem a diriger fi nga xamante ne mooy réewum Gambie?
What would I say? Lan lay wax? Oh my God, politics mun na nekk de. Waaw, jigéen da ngay ñeme, jigéen da ngay am fit, jigéen da ngay gëm sa bopp si kàttanu Yàlla. Ñun mun nañu nekk lu nekk. Pourquoi Sénégal, Africa wala West Africa, country si fi nekk yëpp, jigéen, ay jigéen nekk président? Of course we can. Into politics nag, politics is not really my domain, waaye African la and I'm a citizen. Am naa droit ci sama réew, exactly, am naa droit ci Africa, am naa droit ci life in general. Kon I have a purpose in life, so obviously fu ma Yàlla yóbbu rek, ma xam ne foofu mooy fi gën ci man. Politics, why not?
Ragaloo lool daal.
Ah, nañ liggéey rek, yep.
Ay ci am na solo, nañ liggéey rek. Moo nekkoon ki nga xamante ne mooy Awa Gaye, di sénégalo gambien bi nga xamante ne macha Allah, ak doomu Mauritanie la it, mu ngi toj TFM, di nit koo xamante ne macha Allah, xelam màcc na ci wàll bi mu yëngu. Tonton Medou, nee naa la dawal mbege sax boo koy def, boo ko dimbalee, boo ko bëggee, Yàlla sunu borom kattanal la ci. Te doomu aadama léeg-léeg am luy nelaw ci moom, bu yeewoo waxuñu la nga yee lay nelaw ca yow dong, waaye boo xamee ne mi ngi ci yow, dañ ciy jéem a dem na boole ko uti xam-xam, ndax bëgg-bëgg ak jàngi sorewul, te boole boole tam day gën a neex. Ba tey Awa, ñu gis la nga bokk ak ñaari ténor bi TFM ñoo xamante ne guddiñ tool doo tudd TFM te tuddoo leen, muy Pape Cheikh Diallo, macha Allah, ma koy nuyu, ak ki nga xamante ne mooy Aba Baye Daaru bi nga bokk ak ñoom plateau. Sa relation ak ñoom?
Pape Cheikh Diallo daf di nit ku baax, ku yaatu. Bi ma ñëwee, Bouba Ndour daf ko oo ba mu ñëw, mu ne ko: "Dénk naa la Awa." Mu ne ma: "Awa, dénk naa la Pape Cheikh." Booba ba tey Pape Cheikh bàyyiwu ci dara. Mu nekk koo xam ne dama ko jox cër torop, te moom tamit gis naa ne delloo na ma cër boobu noonu. Aba sama xarit la, sama waay la. Moom sax bañ na ko ba nee na moom Gambien la. Aba maak moom ñooy def Weekend Start, waaye xeebuma benn yoon. Lépp loo xam ne maa ngi ko war a def sama digganteeg moom in terms of liggéey bi, maa ngi koy respecté di ko def, te moom itamit mi ngi respecté wàllam di ko def. Lépp loo xam ne war na ma cee yedd, parce que du jóg si di ma yedd, du yëg si di ma jàppale na ma defal nii, defal nii, bul def lii, defal lii. Ñu nekk ñoo xam ne ñu baax lañu. Man xam naa sax bu démb doon tey, est-ce que duma leen gën a teel a xam sax, because dañ nekk nit ñu baax lool. Sénégal ñu gën leen a bàyyi xel, ñu gën leen a jàppale, parce que ñooñu ay nit yu baax lañ. And then il faut que ma wax lii: bi ma ñëwee TFM, dañ maa jàpp, dañ maa jàpp, waaw, dañ maa jàpp lool and dañ maa jàppale tamit, yep.
Ndeysaan, ba ma ñëwee TFM nee na dañ maa jàpp, yemu ci mu ne dañ maa jàppale. Ñaari mooy loo xamante ne ay mots de même famille lañ, macha Allah. Ci baatu olof boo ko déggee, ay mots de même famille lañ, bokk fañ soqe ko, waaye tamit la ñuy tekki day wute. Macha Allah, am na solo. Mais sa mot de la fin ak looy wax ñi lay seetaan?
Di wax everybody, thank you so much. Waaye to be specific, thank you Medoune Mprod, and jërëjëf sama xarit bi, borom wujju tubaab, dafa ruube nag, dafa def lu interesting, lu neex lool. Di la wax thank you so much. Waaye di thank képp koo xam ne yaa ngi nekk Gambian, Foo munti nekk ci àdduna, parce que man Gambia dama doon seen fierté, ba tax na sañatuma def loo xam ne man dafa neex sama nafsu. Il faut que ma bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy Gambian si, waaye di bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñooy Sénégalais yi may seetaan, di leen wax ne guys, thank you so so much. Yombul nag nga nekk foo xam ne dañuy làkk français, yow ngay làkk English, waaye at the same time maa ngi làkk olof, and then ñu acceptel ma ko, nangul ma ko, and thank you guys daal, jërëjëf, and di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm diggante Gambia ak Sénégal, waaye di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi si lalu hôpital yi. Loolu duma do justice, non, duma do justice ma am interview ba pare and ñaanaluma ñooñu ak ñi nga xam ne ñu ngi si prison. Yàlla teg la benn place dafa metti. Exactly.
Ay ci am na solo fi mu daanelee laa yëkkateewaat di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na fa suñu borom génne. Ñi tëdd ci lal hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen i activité. Ñi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Di waxaat nag happy birthday à man mi toog tamit, tubaarikàlla, waaw, macha Allah.
Merci. Dundal lu bare bare, and then, excuse me, dundal lu bare bare. Li ngay def nii is nice, keep it up, keep pushing. Jigéen nga, bul ragal dara. Bés boo xalaatee ne sax mun ngaa ñëw taxaw nekk president of Sénégal, why not? Taxawal, nit ñi dinañ la jàppale. Yep, keep it.
Kontaan naa.
Thanks.
Ba tey Awa, nga dama bëggoon nga dikkal ma ci relation bi nga xamante ne comme que wax nga waxi président ak politique ba pare, relation bi nga l'actuel président nga xamante ne mooy Adama Barrow.
Adama Barrow, xaw ma ko that much parce que dafa commencé rek, yàggul man ma ñëw Sénégal. Aw ma ak moom benn personal relationship, amaguma ko ak moom. Di séentu nag xëj na ma am ak moom that relationship, parce que ñun ay xale lañu te maa ngi fii nii Sénégal di liggéey fii Sénégal, waaye maa ngi représenté Gambia. Xëj na rek, xëj na mu invité ñu, ñu dem mu recevoir ñu, is possible.
Waaye merci. Pare nañ ci loolu nag, danga may dikkal ci li nga xamante ne tey Awa Gaye, loolu mooy sa plat préféré ak sa musique préférée.
I love dibi. I love dibi.
Pour man ebe ngay wax.
Ebe moom is obvious, waaye dibi, côtelette yi xar nii wala béy, na nekk yàpp rek. I love ndawal.
I love ndawal. Sa musique préférée?
I love Viviane. Viviane Chidid, I love her. Depuis ma nekk xale. Gambia sax dañ ma daan wax Vivi Jane, xëy na dama xaw a nuroo ak moom, you know. I love her music.
Mais ku la war a summi yow?
Faale ni, jaañee ni, waaw, jangee ni, comme ñooñu rek.
Am na solo tonton. Awa, dafa mel ni da nga jonge de wala da nga waane?
Est-ce que du waane?
Waaw, lan nga may wax sa diggante ki nga xamante ne mooy sa borom kër?
Xayaati, Xayaati, Xayaati laa koy ooyee. Xayaati mooy my vie si naar moo koy woowee Xayaati. Di ko di ñaan rek Yàlla bàyyi ma ak moom, kenn kenn wala len bañ a mun dara suñu diggante, ndaxte nit ku baax la. Tey su ma demee ba am the courage chaque jour may xëy di liggéeyi, daf si jàpp torop, support ma torop. Sama yaay fi mu daan taxaw si man ci li may sol, sama yaay fi mu daan taxaw ci man ci li ngay def, nan ngay organiser wu ak yooyu noonu. Su may guddee émission, lu mu guddi guddi guddi, dafay toog xaar ma ba ma ñëw. Donc di ko wax rek ne lii Bousso Ngary, yow yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla fay sa xol. Yéene bi nga am ci man, yal na nga toog ba mottali ko ak sa sago. Waaye tamit di la wax ne I love you and thank you so much.
Thank you so much. Waaye thank you ak so much garaawul, Yàlla boo am wujj nga ne.
Amiin.
Doy na waar, xale jigéen yëpp wujj lañu ragal. Tonton Medoune may ñaanal ñëpp jàmm. Wujj, da ngaa ragal wujj yow?
Sama jëkkër, est-ce que dina takk, est-ce que dina ma takkal keneen?
Man maa ngi ni amaguma borom kër, mais damaa ragal wujj.
Ah, yal nañ ci Yàlla musal rek.
Medoune, di nga takk ñaareel? Man de maa ngi ci madame Diouf ba fin temps réew mi yëngu. Yaay Mouhamed, ma koy nuyu bu baax a baax, moom madame Diouf, chéri Medoune Diouf, di ñaanal sama yaay bu baax a baax.
Di ñaanalaat nag sama famille bu baax a baax, taxaw nañ ma si anniversaire bi, jàppale nañ ma, soutenir nañ ma. Waaye di ñaanal nag ki nga xamante ne mooy Medoune Diouf. Anniversaire bi yow nee naa lu fa am lépp nag ginnaaw Yàlla yow la. Xaalis bu bari ngay kiti jox ma ko, defar defee ko surprise, defee ko ngistal, defee ko pour dara, mais danga ma bëgg te man bu dul xaalis bi sax mooy li ngay sonn ci man nan ma góorgóorlul, liggéeyal, jàppal. Te ki naan la kaay liggéey, kooku amoo fayam, ndax ki la liggéey loolu moo la faj loo say aajo. Waaw, kenn du liggéey weer merci bëccëg zéro, kenn amatul temps boobu xëy di compter pot lampe. Barke yonent bi gaañu ma ko gënal. Dama lay ñaanal rek Juufa ñoo ko bàyyi su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow taalibe Sëriñ Bamba bi. Nee naa la yow Buur Sine Coumba Ndoffène sa maam moo témoigné woon Sëriñ Bamba, kon yow da ngay gën, da ngay gën a ba dernier temps. Di ñaanalaat sama famille yëpp, ah, di ñaanalaat nag Baye Fall bi moom it Yàlla guddal fanam, mënut a ñàkk tonton bi foofu ci suruxul ko si loolu kot la. Di ñaanal yéen ñi may seetaan, di ma bëggee, di ma safoo, di ma ndamoo, di ma tiitaroo, dinaa leen gudd leen fan, tawféex, taysiir, ndam ak manoore dolli Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla ñëpp am jàmm.